Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, doonte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndeysaan, yal na Yàlla yërëm ustaazu tarixa yi. Vraiment, nit ñoo xamante ni dañuy bëgg wax ci diine te xamuñu dara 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 li ñuy wax ci diine, te lu gën a terre à terre ci l'islam la waa ji ndekete di Xasan réere. Nañu déglu Oustaz Abu Muhammad, nga xamante ne ancien mbër la woon, waaye xoolal bi mu duggee ci alxuraan ak sunna, yàggul dara, mën nañ ne, waaye xoolal niveau bi muy waxee di corriger kii nii di Xasan, nga xamante ni ab tijaan la boo xamante ni caaxaan dong moo ko yëkkati. Ndax dama xam ne lii moom jàpp ma ne sax war na ko réere xadis yi nii. Nañ déglu Oustaz Maguette Abou Mohamed, suñu paree ñu teg ci Xasan jaahil bi. Après Cheikh Maguette Abou Mohamed def na ci ay leeral yu am am solo.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, ñi ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala musal ñu ci xuus ci diine Yàlla ji, wala ngay wax, wala ngay jëf, wala ngay fas ci diine Yàlla ji loo xamante ne amaloo ko xam-xam, ndax Alquran daf koo tere: wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Bul taxaw, bul wax, bul def loo xamante ne ci diine Yàlla ji amaloo ko xam-xam. Inna samaa wal basara wal fuaad kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Ndaxte sa gis gi ak sa dégg gi dina nekk ëllëg loo xamante ne Borom subhaanahu wa taala dala koy laaj. Waa jii di Oustaz Assane Touré, dañ koo invité ci plateau, kii di Cheikh Sarr invité ko, mu toog wax loo xamante ne dafa wuute ak li nga xam ne moom la Yonent ba alayhi salaatu wasalaam àtte. Ñu bàyyi leen ngeen déglu ko tuuti, ñu soog a ñëw.
Nifaaq la. Xam nga lu tax nifaaq la? Nit ki mënta indi 100, nga weddi 90 yëpp, ñi di la dal, nga bëgg a layee ca ka nga doon dal weddi ko, nga bëgg a dal ak moom ci naan Déedéet, nga bëgg a layee ci moom ne cëkkaloon na, man damaa cëkkal mu cëkkal.
Alquran ak sunna.
Léegi yaa ngi référé wu ci moom te gëmoo ki ngay référé wu. Loolu la sharia di tuddee nifaaq. Loolu mooy muzabzabina bayna zalika bi Alquran di tere. Léegi cëkkal gii ñi doon wax nii, ñoom seen yére daanuñ ko jël intention ne dañoo war a cëkkal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu cëkkal, Aboubacar Sadiq, sahaba yi ñoom ñëpp, xulafaawul arba, xulafaawu rashidun ñëpp, kenn mosu cee cëkkal ba ci Malik ibnu Anas. Ñoom amuñu woon sax ay tubay bay jàngale ay cëkkal, ndax daanuñ sol tubay. Ñoom dañ daan taraxlaayu arab, loolu mooy seen aada. Izar wa rida, haza malabisul arab. Photo bii nii bés bu seen moom la ñuy taf ci internet bi, te pourtant même bu ko Serigne Touba defee mu gàtt, moom El Hadj Malick def ko, du lu sharia digle.
Sharia digle wu.
Yonent bi ñoom daanuñ sol tubay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañ daan taraxlaayu odd muy izar wa rida, comme booy armal ni ngay def, sa mbaggum ndeyjoor di génn. Noonu la arab yi solo, loolu mooy colinu arab. Dañ daan wodd muy izar, te làmbaay ga ca kaw muy rida, haza malabisul arab, loolu mooy colinu arab. Arab yi xamuñu woon tubay. Bu fekkee dañuy wax ne lu yonent bi defutoon duñ ko def, nañ tekki seen tubay yi, ndax yonent bi daanu takk tubay. Ñoom dañ daan woddu. Woddu googu bu ñuy armal ba tey jii, woddu armal googu duñ jël mukk ne dañ ko war a cëkkal, déedéet. Xanaa ku demul màkk moo ko dul xam. Mooy ñii nii buñ daan solu. Lii jamono bii ku ko xam, même buñ la ko waxut, xam ne jamono bii tissu bëri wutoon nii.
Bind kayit goo bindee sax bëriwutoon ni. Léegi beneen ba mooy bu njëkk colin tissu dafa manqué woon, amutoon fii. Am na ay at yu mujj yoo xam ne am na ci ñu ko fi fekkee nii, ñu ngi fi sunu papa yi rek fekkee nañ ko. Jamono bi pénurie ceeb amee, ceeb manqué, ku daan togg liibaru ceeb xaaji gën waa liibar ngay togg.
Dëgg la.
Yére bëriwutoon. Serigne Touba Waaw kay, Serigne Touba soxla woon na fii 3 dërëm, am boru 3 dërëm war koo fay.
Ceeb soos la woon.
Sénégal gi yëpp war na ko di jaay kaamilu alquran dërëm pour fay borom, kenn newu ko ñaar. Fu dërëm jafee, dërëm ba war a jënd yére, fu mu jafee fu yére di mel, nu yére di mel.
Dëgg la.
Loolu moo taxoon dañ daan am luñ am ci ba pénurie ceeb amee, loo am ci ceeb dalay doy.
Dëgg la.
Yére boobu it tissu bëri wutoon, loo am ci tissu dalay doy, nga làmbaayoo ko, nëbbu sa awra ba fi ko islam santaane rek jeex na. Jamono bii lépp dafa mat.
Tubaarkàlla.
Tissu bi mu ngi fi, bëri na. Looloo tax ñii seen cole ni mel noonu. Sëñ Modou Moustapha, ku ko gën a gëm sëñ Touba te muy doomam?
Dëgg la.
Daanul cëkkal de.
Déedéet.
Dafa weddi baayam.
Déedéet.
Cëkkal maan yi di layee Sëriñ Touba, dañoo gën a gëm sëñ Modou Moustapha sëñ Touba.
Non, dee leen wooy Ibadu Rahman lañu.
Non, du ibaadu yi. Gis nga ibaadu yi, man du may wax ibaadu yi.
Waaw, mais xam nga tax ma tuddee.
Wahabiste yi, man ñoom laay wax. Gis nga ibaadu yi, dafa am ñu leen infiltré, ñuy wahabiste yi yore beneen mission boo xam ne dañoo sàngoo deru bay te nit ñi dañ ko war a xam.
Kon ñooñ ñoom ñaar ànduñu.
Déedéet, bokkut. Gis nga ibaadu yi, nit ñu baax lañ. Gis nga ibaadu yi, nit ñu baax lañ. Ibaadu Rahman melokaan la, waaye du association.
Kon dégg ngeen oustaz Assane Touré mu ne maanaam yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak saxaabaam yi, kenn ci ñoom daawul cëkkal. Subhaanallah. Te li ci ñëw ci ay xadis kenn xamul nu mu toll. Ay xadis yu bari ñoo ñëw di wax ci maanaam yére jullit bu góor, maanaam fan la war a yem ak lan lañ ko may, maanaam ay yéreem yem foofu noonu. Te mi ngi jaawale ñaar li ñuy tuddee diine ak aada. Nit ku nekk da nga am say aada. Jamono yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ñoom maanaam làmbaay gi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wassalaam doon tuddee isaar, làmbaay ñoom moom lañ amoon. Moom modèle yére moom lay jaawale rek li nga xam ne sharia da ko àtte ne yére bi fii la war a yem. Ndaxte maanaam ku nekk sa ak say aada ak say bëgg-bëgg yi nga xamante ne yow moom ngay solo. Ñii ay costume lañ bëgg, ñii ay caaya la ñuy sol, ñii ay pantalon, ñii jiin, ñii leneen ak leneen ak leneen. Loolu itteelul lislaam. Lislaam li ko itteel mooy maanaam li ngay sol fii la war a yem. Ndaxte ay xadis ñoo yu bari ñoo ñëw di wax ci lii nga xamante ne moom la oustaz Assane Touré di wax ci loo xamante ne amu ci xam-xam. Ñaar mooy mën a am: imma jàngul xadis yi, wa imma mu jàng xadis yi xam ko daal ciy teg tànkam. Demal ci sunanu Abu Daawud, yonente ba alayhi salaatu salaam, xadis ba nga xamante ne wax na ko fa Abi Saidin al Xudri radiyallahu anhu, déggee ko ci yonente ba alayhi salaatu wasalaam. Lan la wax? Daf ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente ba alayhi salaatu wasalaam nee na: isaaratul muslimi ila nisfi saaq. Mu ne yëre jullit bu góor ci digg yeel bi la war a yem. Mu ne ci digg yeel bi fa la war a yem. Mu ne wala xaraja aw laa junaaxa fii ma baynahu wa bayna al kaabayni. Mu ne maanaam gravité amul, bàkkaar amul ci diggante fi nga xam ne fa lay takk ay sërëm wala fa lay takk tubayam ak diggante ak dojor bi, mooy yax bu wow bi ñu nekk ci tànk bi. Mu ne fa maa kaana asfala min al kaabayni fa fi naar. Mu ne lépp loo xamante ne nag romb na dojor bi, mu ne loolu Yàlla dina ko lakk ca safara. Kon maanaam bàkkaar ñëw na, ndax fu Yàlla di tudd safara su boobaa maanaam bàkkaar da cee am. Mooy yonente bi alayhi salaatu salaam daf ne maanaam yax bu wow bi nga xam ne moo nekk ci tànk bi, loolu ñuy olof di wax naan dojor, mooy li ngay sol waru koo wees. Kon maanaam xadis boobu noonu loolu la njëkk a tudd. Xadis bi jeexagul, yamul foofu noonu. Daf ne fa maa kaana asfala min al kaabayni fa fi naar. Lu romb dojor bi, mu ne Yàlla dina ko lakk ca safara. Mu ne waman jarra isaarahu bataran lam yanzurillahu ilayhi. Mu ne képp koo xamante ne dangaa buubal sa yére mu romb say dojor, c'est fekk maanaam bi nga koy def yow rëy rëylu moom moo tax nga koy def, mu ne lam yanzurillahu ilayhi, mu ne Yàlla du la xool yowmal qiyam. Ñooñu Yàlla du leen xool yowmal qiyam. Kon maanaam ñaari atte yi bokkuñu ba tey: ki nga xam ne daf koo def ngir rëy rëylu ak ki nga xamante ne moom da koo def noonu rek pour buubal wàcc ay tubayam mu romb dojoram, kooku bàkkaar la ciy am. Mais ki nga xamante ne maanaam daf koo buubal te fekk bi mu koy def rëy rëylu moom moo tax mu def ko, loolu yonente ba alayhi salaatu wasalaam nee na ñooñu Yàlla du leen xool yowmal qiyaam. Benn xadisa ngoogu te Abu Daawud bi mu indee xadis bi, bi mu koy nettali def na bi isnaadin saxiix, mooy maanaam sanat la boo xamante ne bu wér la. Benn xadisa ngoogu. Beneen xadisa ngi nii boo xamante ne Ibnu Omar, doomu Omar ibnul Xattaab, daf koo nettali, mi ngi ci Saxiixu Muslim. Xadis boobu boo demee, Ibnu Omar daf ne marartu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne damaa romb yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wa fii izaari istarxaau, mu ne fekk sama yére yi ma sol mi ngi buub.
Mu ne qaala rasulullahi sallallahu, mu ne yonente bi alayhi salaatu salaam wax ma ne ma: yaa Abdallah, yow Abdallah, in kunta Abdallah. Ndax dafa am riwaaya boo xam ne dafay wax mu ne ko in kuntum Abdallah, su fekkee yow jaamu Yàlla nga. Am riwaaya boo xam ne daf koy wax mu ne ko yaa Abdallah, yow jaamu Yàlla bi, wala yow Abdallah. Mu ne ko fa arfa izaarak, mooy yëkkatil sa yére yi. Ibnu Umar mu ne fa rafaatuhu, ma daa di yëkkati. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zid. Neen yonente bi alayhi salaatu salaam ne ma yokkaatal. Mu ne fa zittu, ma daa di yokk. Mu ne fa ma ziltu ataharraha baadu. Mu ne ginnaaw loolu dañu ma fu ma toll di bàyyi xel sama yére. Dégg nga, yonente bi alayhi salaatu salaam daf na ko yokkal, mu yokk. Mu ne ba ci digg yeel bi, mu ne maanaam foofu la ko yemale. Mu ne fa qaala baad al qawmi, mu ne ñenn ci nit ñi dañ ko doon laaj ilaa ayna, mooy maanaam yére yi fan la daan yem? Mu ne ilaa ansaafi saaqayni, mu ne maanaam ci digg yeel bi la ko doon yemale. Xadis boobu mi ngi ci Saxiix Muslim, te Omar ibn al-Xattaab doomam kii di Ibnu Omar moo nettali xadis bii nii. Yonente bi alayhi salaatu waxal te wax moom moo ko dund. Kon loolu beneen xadis a ngi noonu, muy ñaar. Boo demee ci Saxiixul Buxaari ba tey, yonente bi alayhi salaatu salaam mi ngi fay waxaat beneen xadis. Mu ne fa maa asfala min al kaabayni, mu ne fa fi naar. Mu ne lépp loo xamante ne sol nga ko muy yére ak lu mu mënti doon, mooy maanaam mu romb sa dojor, mu ne loolu Yàlla dina ko lakk ca safara. Xadis yi yëpp yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ci li nga xamante ne mooy jullit bu góor ay yéreem fan la war a yem, ak foo xamante ne limite boo xamante ne waru koo dépassé, fii la war a yem. Kii di Oustaz Assane Touré ñoo toog ci plateau bi jël loolu noonu yëpp daat koy dàq. Ndax lan? Ndax moom dafay buubal ak ñu mel ni moom dafay buubal. Ndax masala bi bari na ñoo xamante ne dañuy génn di ci wax, am ñoo xamante ne xamuñu woon lan la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam àtte. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, képp koo xamante ne xamoo woon lan la maanaam cëkkal tubay, lii ñuy tuddee cëkkal tubay, pour nit ñi gën koo comprendre, yonente bi alayhi salaatu wasalaam lii la ci àtte. Ay xadis la yoo xamante ne yu leer naññ la. Ki koy def te fekk rëy rëylu moo tax mu koy def, nee na ëllëg yomal xiyam Yàlla du la xool. Ki nga xamante ne da koo def nag rëy rëylu taxut, kooku maanaam bàkkaar la boo xamante ne kabiratun min kabairu zunub, ci bàkkaar yu mag yi la, ndax nee na ku koy def Yàlla dina ko lakk ca safara. Kon nag nañ bàyyi di toog ci plateau yi, ab animateur invité la koo xamante ne xëy na xamul comprendre àtte l'islam, mu lay laaj ngay wax ci diine Yàlla ji loo xamante ne amaloo ko xam-xam. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna samaa wal basara wal fuaad kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Nañu ragal Yàlla ci diine Yàlla ji, di wax loo xamante ne Yàlla moo ko àtte, yonent ba alayhi salaatu wasalaam moo ko àtte. Yow yaa ngi gëm ci diine, nekk ci tariqa boo xamante ne gëm loo xamante ne Alquran waxu ko, yonent ba alayhi salaatu wasalaam waxu ko, kenn ci saxaaba yi waxu, nga gëm ko boole ko ci diine te bokkul ci diine, nga ñëw di dàq loo xamante ne yonent ba alayhi salaatu wasalaam daf koo wax ci diine. Nañ ragal Yàlla ci diine.
Mbokk yi, kon ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañu waxtaan bu am solo bi nga xamante ni Abu Muhammad def na ko di gàgganti jaahil bii nii. Léegi nag ñun liñ ciy yokk daanaka du bari. Liñ ciy yokk rek moom mooy këne di wane ne gis nga seen ustaas yi nga xamante ni moom ngeen di dégloo. Te beneen bi tuumaal na fi seen mag ñi, wane na ne ñoom xamuñu woon xadis yi nii. Loolu dong lay firi. Su fekkee ne dafa jàpp ne ñoom ñàkkoon moyen moom moo taxoon ñu doon solo nii, kon moom tuumaal na leen ci gàtt xam-xam ne ñoom amuñu woon xam-xam bii nii ba mën a xam xadis yi nii ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere lii. Beneen ba nga xamante ni moo dañ ko ciy yokk moom mooy que ne waa ji moom wax lu dul dëgg moom vraiment daf ko mën. Wax lu dul dëgg dama ko seetlu même bu mu doon débat ak Oustaz Alpha Ba ak yeneen waxtaan yi nga xamante daf koy faral di def yëpp, dama koy des fois ndax dañ may suggérer ay waxtaanam ci TikTok bi, mais ñi ma Yàlla subhaanahu wa taala la def te xamul dara ci diine. Ba pare nag boo ko déggee da ngay foog ne kii ku xam dara la, fekk ne yow Yàlla xam na ko ne xamul dara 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 ci lislaam. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Barakallahu fiikum, jazakumullah xayran.